Barke Sëriñ Tuubaa. Lu mën a gudd la, waaye ginnaaw dañuy tënk waxtu wi rek, nu santaat bu baax rek sunu borom subhaanahu wa taala, jox kàddu gi sëñ Mor xam sa diine, mu indi xasidaam yooyu ni mu ko daan indee. Bu ko defee ñu door a lim délégation yi fi teew.
Duma ca ñambaas, maanaam du ma commentaire, mooy damay jël mag ma lam waaye rek ma indee ko nam ko waxe. Duma ca ñambaas, duma ca commentaire, damay firi rek. Ma ne baytu mu def arab daal, ma def ko baytu wolof rek. Noonu laa ci def. Defal naa ko ci nga Cheikh Amadou Moustapha, defal naa ko ga Cheikh Amadou Fadel, gu sëñ Cheikh Coro, gu sëñ Mor Roqay Bousso. Xëy nañu indi ñaar yoo xam ne genn gi sëñ Bassirou ju ñu na ko léegi, muy xasida sëñ Baara. Bu ci nekkit ka ko way damay jeex baxru ba mu ko wayee ca laa koy way ci wolof. Xaafiya bi it moom lay jël, donte nag maskay xaafiya bi mën naa wote, ndax wolof ak arab dañoo bokkut. Bu dee laam yi damay def laam yi, waaye maskay mën naa wote. Mu dee raa yi ma def raa yi, waaye maskay mën naa wote. Waaye léeg-léeg it ñu bokk maskay nag. Ma tànn nag kon ñaar yëpp baxru tawil la, gu sëñ Baara ak nag goo xam ne sëñ Mor Ahmadu Soxna Mbàkke moo ko taalif. Gu ci ne gu gàtt la. Sëñ Baara daa waxoon ne: faqadnaahu maaman jaamian lil fadaili, taqiyan naqiyan taarikan lirdaili, Muhammad Jaara cheyqi man lam yajid lahu shabihan yudaahi fi nada kullu saaili, fa xalbi lam yafrax la amriya ba'dahu, kadalika kaana alxalbu fi min kulli aqili, tajarrada li taati fi dahri kullihi, ala llahi ma in aaqahu min shawaghili, yabitu yusalli thumma yusbihu saiman, wa ma juuduhu illa ka amtaari waabili, yulaasima awraadan wa ilman wa xikmatan wa ya'muru bil ma'rufi fi kulli nazili, falaw xaabidul arwaaxi xad xabila alfida, fadaahul wara turran bi kulli al afadili, fa askanahu rrahmanu jannati adnihi, taduru alayhi alxuuru bayna al awaili, bi jaahi nabiyil Mustafa wa sihaabihi nujuumu diyaajil xurri ahlal afadili. Xasida mu nekk xasida gu fees gu am solo. Ma koy firi, dama wax ne awaay ñàkk nan mbër, mbër ma ngooroon lu di ngëneel, ragal Yàlla set bàyyit lu ñuy wax ne taaruwul. Muhammadu Jaaraay sëñ bu ñàkkoon ko mel ni moom, amul ndend ci tab gaa ya daay ñëw di wut si njël. Sama xol bégul tey jii, te giñ naa ko bi mu demee, te képp ko am xel ab xolam njàqare ci ful. Te diirub jamonoom topp Yàlla di lam saxoo, te soxlaam mësul dox diggam ak Yàlla yaa fusul. Fanaane taxaw ci julli, xëy wóori bëccëgam, tabam ka meloon néew waame mbaa mel ni dex gu wal. Saxoo wird boole xam-xam ak xikma yam jagoo, di digle lu baax mboolem ña fay ñëw di leen duyal. Bu doon kiy jëli roo nangu nag jot nu jot ko kon ci mbooleemi ruux yi gaa yi gën cër bu tuutiwul. Na Yàlla dëggal, na Yàlla dëkkal ruuxam nga aljanna jëm dalee, dëkkal koo ki xóoral ayni ñu wër ko te koy bégal ci barka nabil Mustafa moo ki àndandoom di biddi yadaa dàquk lëndam sang yi ñu gënal. Bu dee ci des xëy soxna sëñ Ahmadu Soxna Mbàkke la, xasida gàtt la moom it ci baxru tawil. Dafa waxoon ne: li yabki li diinillaahi man kaana bakiya, faqad hadda minhu ruknu min kulli janibi, fa shaykhun nasina kulla mawtin li mawtihi, saqiyun naqiyul lawni jammul manaqibi, huwa sayyidul mashhuru fi nnaasi dikruhu, kama xaasa indallahi azkal mawaahibi, wasaada jamiana bi xilmin muawwadi wa itaami miskinin wa irshaadi talibi, saqallaahu xabran dammahu wabla rahmatin Min arrawxi wa rayxaani ala sahaibi. Mu ko firi, dama wax ne ku diine di tax ngay jooy, ku diine di tax muy jooy, na dëgg mu ta dal di jooy, nde ponkam bu rëy maam mbabb jam-jam ci pàddu bi. Sëriñ bopp demam gi fàtteloo nanu gépp dem, de ab tab bu set yit wicc rëy lay manaqi bi, di sang bu siiwit awturam dañ na gépp wet, te noonu la làqi ngën ji may feefa bàjjo bi. Danoo sang ñun ñéppit ca baaxoo ji koy lewet, saxoo dimbalay way ñàkk kay gindi taalibe. Ayaa rabbi dottil waa mi yërmande rawdatoom ci ruux ak rayxaan bu seyut mukk nuy dabe. Yàlla suñu boobu wal dimbale ngeen ko teewoon na ngeen déwén, suñu borom defal tawféex ak mucc barke Seex Xaadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Mor, fa tabarakallah, yàlla nañ ko teewewaat xasida yi, fa tabarakallah. Bu ko defee rek kon nu leeral délégation yi fi teew, dooru joxe kàddu gi. Waa Daaru Salaam ci njiital Sëriñ Xadim Mbàkke Seexu, waa kër Sëriñ Alxaaji Baara ci njiitul Sëriñ Galas Njaay, waa kër Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo ci njiitul Baay Seex Lo, waa kër Sëriñ Moxtaar Binte Lo ci njiitul Sëriñ Saaliwu Lo, waa kër Sëriñ Moustapha Njaate Mbàkke ci njiitul.